Waayam fii ci Sénégal, Covid bi nag, wax naa ko sànq, tax na ñu bëri changer seen ay programme. Par exemple sport nawetaan, heure bi daan na fekk muy lëmbe dëkk yëpp. On a été à Kolda, tase ak koo xam ne ni bokk na ci nit yi nga xam ne ni ñu ngi jël quand même ay initiative pour seen ay gox.
Muy Abdourahmane Baldé, moom mi nga xamante ne moo lancé nawetaan Covid bi fële ca Kolda. Ci lancement bi def nañ ko ci week-end bi. Ñoom ñun ñi ngi daje woon ak moom fii ci àjjuma ji ngir mu wax ñoo lan la wundu ci li nga xamante ni mooy initiative bu am solo boobu. Wax na ko fii la ko seetaanee ci télévision Futurs Médias. Gannaaw bañ doon waxtaanee ak sociologue bi di Djibi Diakhaté, li mu initié woon ci nawetaan Covid bi, fexe ba koñ bu nekk wala gox bu nekk di gën a góorgóorlu ngir xeex feebaru coronavirus bi. Mais surtout ñoom waa Kolda dañ ci dolli lii di paludisme yeeg ak inondation yi, mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. Seex nañu waxtaan ak Abdourahmane Baldé, moom mi nga xamante ni ndaw la nekk foofu ca Kolda, initié lii nga xamante ni mooy programme bi di nawetaan Covid foofu ca Kolda. Ñu dégtal leen élément bi te ñëwaat ci plateau bi.
Chaque année dañ doon jàppale jeunes yi ci kii bi nu mu tuddati ci nawetaan yi, di parrainer seen i activité, di leen jàppale également ci jeunes yi nga xamante ni ràññee nañ leen ci football bi. Man bokk naa ci ñu parrainer booy xale yu bari yi nga xamante ni ñëw nañ fii, ñenn ñi jàll à l'étranger. Ren kon ko nawetaan amul te ma yor société budgétisé woon déjà li ma naroon def ci nawetaan bi, ñu décider à travers événement bi ngeen defoon à la TFM, l'émission nawet daan Covid, ñun ñu inspiré wu ci ne ah, def ngeen nawetaan Covid, ñun xëy na bon, on va essayer de jël lu gën a large, mais toujours dans la même veine d'idée. Ñu décider lancer ñun tamit nawetaan citoyen, objectif nawet daan corona. Ñu décider tamit ci li ñuy def, ñu organiser wu pour que structure de nawetaan yi, ASC yeeg ñuy gérer nawetaan bi, ñu impliqué leen. Waaye yemuñu ci loolu, jéem a duggante ak administration ak mairie locale bi, invité leen tamit. Yàlla def nag ñoom ñëpp ñu fekk si ñu ba lancement bi le 12 septembre bii lañ koy def. Et dañuy def quartier yëpp. Donc quartier bu ñu ñëw rek, néew ñu nit ñi nañ rassemblé wu, dañ ne na nit ñi def lu ñuy naan investissement humain. Masque yi ñu ci nar a joxe ak moustiquaire imprégné yi ñu ci nar a joxe, nit ñi ñoo ñuy xaar seen kër, ñu am équipe restreint ñi nga xamante ni ils respectent les barrières, les mesures barrières ak bañ a def rassemblement yu rëy. Ñoo ñooy ñëw ci nit ñi, jox leen masques yi, jox leen nu mu tuddati moustiquaires yi, waaye tamit continuer di leen ñaax ñu respecter mesures yi parce que corona baa ngi fii ba léegi, ñu xaw leen sensibiliser davantage. Waaye tamit décider ASC yi nga xamante ni ndaw yooyu nekkoon foofu, ñi nga xamante ni ñoo ci gën a ràññee, ñoo ci gën a en tout cas investir, ñun fas yéene nañ leen jàppale. C'est-à-dire tey boo doon gagner une finale, lépp li ci waroon ànd néew ma dinañ defaat la même chose, waaye dinañ leen motiver. Motivation bi nag mën na nekk lu nekk, waaye fas yéene nañ dans chaque quartier ASC yi ci bokk, jeunes yi ci bokk, parce que ASC bi du ñu nar a dem football yi kese. ASC bi koñ la, affaire de quartier la. Donc képp ki nga xamante muy mag muy ndaw, bu ñu la soxlaa pour ñëw nettoyer quartier bi wala defar yoon yi, parce que bokk na ci li ñu dugal foofu mooy yoon yi nga xamante ni c'est impraticable. Ñun yónnee nañu ay camions pour que camions yi defar yoon yi comme waa Touba ci kanam lu ñuy def nii rek. Waaye ñun ñoo jël lépp en charge. Waaye loolu yëpp pour tontu lu président woote li la ci nit ñi dugg ci lu ñuy naan une gestion participative de la cité. Ku ci nekk ci ñun am li nga xamante ni noonu ngay taxawee. Waaye yemuñu ci loolu tamit, dañoo décider toujours dans le concept nawet daan corona ak paludisme, nawetaan citoyen, ñu décider sinistré yi am ci mbënd bi, ñun ñu am liñ ci def.
Waaw, donc initiative yu am solo ci gox yi ak gox-goxaan yi, ngay ndaw wala ngay mag, nga doon kilifa ci gox, def lu mel nii, mënuñu lu dul rafetlu ko. Donc muy programme bu am solo pour ndaw yi nekk ci dëkk bu ñu naan Kolda.
Waaw, mu nekk programme bu am solo. Li ñu ci wax mooy lii lañ doon chercher ci keroog ba ko Djibi Diakhaté initié fii ci Dakar, au niveau de Grand Yoff. Lii lañ doon bëgg parce que dañu bëggoon insister à ce que ñi ci yeneen zones yi, zones yi nga xamante ni yeneen régions yeeg ci mel ne ay Kolda, comme exemple bi ñu jël, ñu suivre exemple bi, lu baax la. Ndaxte xeex bi di Covid bi, ñun ñëpp ko ñun ñëpp ci war a ànd ngir xeex Coronavirus bi, te loolu am na solo ndaxte comme que nawetaan amul, rassemblement yooyu yëpp, te waxtu wi dañ doon fekk nawetaan yi zone bu ci nekk, ku nekk doon jéem a xëccu ngir sa koñ gagné trophée. Wax na ko moom Abdourahmane Baldé, mooy dañ leen gën a neexal ñi nga xamante ne mooy yenn waa ODCAV yeeg ñu yóbbu ñu nekk au niveau de Kolda, mais surtout yenn zone yi nga xamante ni équipe yi nga xamante ne wala quartier yi nga xamante ne dañuy gën a fes ci seen initiative bi, dañ la gën a neexal, ndaxte ñoom projet bu ñu tegoon la, te donc nawetaan amul, ñu yóbbu ko ci nawetaan Covid bi, mais aussi ci xalaataale li nga xamante ne mooy mbënd meek ak yeneen feebar yi, te nekk na lu am solo, surtout palu bi, ndaxte ñi ci bari dañuy jàpp ci xeexu corona bi, fàtte palu, yeneen feebar yi, te waxtu wi waxtu paludisme la, te dafa méngoog moom, donc xaw a nuroog tuuti ak Covid bi. Donc li ci gën a am solo mooy gën a sensibiliser population bi, mais surtout àndandoo xeex bi, te loolu nekk na lu am solo.
Voilà, lii rek lañ leen di doyee. Donc moom ñu ngi koy gërëm pour li mu def goxam Kolda. Je pense à Ousmane Noël Dieng, moom tamit ndaw la yu mel nii lay def Kaolack, di ko def itam Dakar. Ah, y a d'autres jeunes yoo xamee ni suñu borom teel na def ñu doon ay kilifa. Xam nga kilifa moom du aajo ci at bi kese, mën nga doon tout tànk ba pare nekk kilifa. Léegi nag bu dee da nga nekk ndaw nekk kilifa, fexe ba fàtte woo say ndawi gox, loolu ñun mënuñu lu dul rafetlu ko. Bu ñu demee Kolda gis fa lu mel nii, dem fu mel ni Kaolack gis fa taxawaayu Ousmane Noël Dieng, dañu koy rafetlu. Xam naa daañu seeti ñi muy liggéey ndool pour wan leen itam initiative yi nga xamee ni moo ngi koy def, pour que ñu wan leen ni y a des trains qui arrivent à l'heure. Ah, Coro mu ngi wax sànq lu am solo, dañuy foog ni ndaw ñi ci benn wàll bi rek la ñu féete, waaye ñu ngi ci beneen wàll bu positif bi. Yooyu yëpp nag dañu koy wane souvent ci Télévision Futurs Médias. Donc moom ñu ngi koy encourager ak yooyee nga xam ne ni jël na ko comme initiative foofu ca Kolda. 10h25 mooy doog a jot. Côté sport, démb match bi ñu marqué, c'était entre deux grandes équipes, Marseille ak Paris.
Waaw, Marseille ak Paris, mu nekk classico boo xam ne duñ mës a juboo, du mës a jeex ci àddina. Mais démb nag lii am lu bees la, ndaxte gëj nañoo am victoire waa Marseille depuis 2011, boobaak léegi mat na 9 ans. Démb nag gagné nañu, mais gagné bu metti, ndaxte match bu électrique la woon, ndax bari woon na carton rouge, yëf yi mel ni sax doon na match catch la woon, ndaxte xeex bi bari woon na këti këti yi, di wane ne tension match bi ak classico bi ni mu ko nii. Dëkk am na dëkk ci dëkk bu nekk, bu dee fii Sénégal la, bu fekkee suñu championnat la, ñun peut-être rem na suñu
I know, I know that.
Gia Jaraaf.
kii, mais GIA Jaraaf la woon. Ay jamono, donte léegi gisatuñ ko, GIA dafa wàcc ay di jouer national ak troisième division bu diggante boobu.
Ah oh
Mais fii Sénégal dafa nekkoon GIA Jaraaf, te boo génnee mag boo gis loolu la doon wax.
Gia Jaraaf.
Am na dëkk bu ne France ba fa nekk Marseille, Paris Saint-Germain. Boo demee Espagne
Ok,
Espagne, Real Madrid, Barça.
dafa nekk Real de Madrid ak Barcelone.
Mu nekk deux
d'accord.
Yeneen dëkk, voilà, yoo xamante ne ay wujjul seen match yi chaque jour, chaque
grandes équipes quoi. Ok.
Foog mu tàng am
instant, dina am ñaari yoon ci saison bi, mais day tàng, day metti.
ouais, voilà.
metti woon na démb.
Donc c'était le match.
Ba ak ambiance bi ci am, xam nga, statut yi
Ouais,
Defante bi, waaw, c'est ça,
Twitter ak
Neymar xaw a kàccoore.
attention la woon.
yooyu, Neymar,
Looloo ci
Waaw, moom daf.
you know how do you say it?
Nee nañu arbitre bi ko doon arbitré amul expérience trop, parce que 34 ans rek la am.
Okay.
Ah ah ouais,
Waroon nañoo am indi benn arbitre boo xamante ni dina am expérience bu mat jouer ay
Seen morom la dañoom ñi
ça aussi c'est important.
eh bàyyi leen rek, nañ arrêté
football ci at yooyu la ñu am.
Waaw, mais dañuy wax koo xamante ne daf na am na ay match yu derby yu metti, koo
arbitre na leen nag.
D'accord.
Il faut toujours nga teg ku.
xamante ni ci benn match Europa de calme ak sérénité, te loolu daf ci jouer rôle bu am solo,
Man de su ma gisee en fait engouement bi am si match, dama naan je suis en train de rater quelque chose dans ma vie, parce que du
ambiance bi.
Bon, je te conseille, Mamadou Ndiaye, nga bàyyi ba tey ci guddi ci
ma xam, du ma seetaan match yi.
Man I watch
sport à la une, comme yéen normal ngeen ñun ay.